Ousmane Sonko bu jógee fii, lu mu tuddati, yéen da ngeen a xamul li Yàlla wax ci Alquran. Bu jógee Casamance, xaw ma bu jógee Dakar dem Casamance, muy préparé xeex. Déedéet, Ousmane Yàllaa koy xeexal. Yàlla nee na ci Alquran: sa yaay bu la gërëmee, man gërëm naa la, bu la ñaanalee, man ñaanal naa la. Yéen, est-ce que yéen xam ngeen ñaanu waajur? Parce que Ousmane dafa jàng Alquran, xam li Yàlla wax ci waajur. Firawuna dafa dem ba fonk waajuram, Yàlla mayoon ko doole, pouvoir, ba mu demee ba wàcc waajuram, ci la ko Yàlla toroxale. Te Ousmane bu demee ca Xadi Ngom, bu ko Xadi Ngom ñaanalee, képp ko Sonko Ousmane torox, parce que Xadi Ngom da di jigéen joo xam ne sunu yaa Xadija la roy. Xadi Ngom da di jigéen joo xam ni Yàlla rek lay ñaan. Gis nga Ousmane nee nan du boo dóoree doom day daw làqu ji ci yaay di jooy. Ah, du doom buy raam di fo ba yàgg, bu xiifee day raam wut si yaay ji mu nàmpal ko, xelam dal. Noonu la ñaanu waajur mel, noonu la ñaanu waajur mel. Ousmane fu mu toll nii, li mu dem ñëpp, bu ko Xadi Ngom ñaanalee, allahu akbar, Yàlla nangu ñaan. Xanaa xamuleen loolu. Dama ni Jomaay bala mënoo bett man, boo ma tegee gàcce ma toroxal la, boo ma nammee toroxal ma teg la torox tànge goo xam ne ak nit ñoo koy wax. Jomaay ku yaakaar ne day dellu gannaaw, ku yaakaar nangam, Jomaay mooy nit ki nga xamante ni bu delloo gannaaw sax day wut lu mu jekkoo waat Ousmane. Gis nga lu nit ku soxor bu xasee ba def mos dara dellu ci ginnaaw, day wutiwaat doole, day ñëg. Jomaay bu mu ñu bett, te du ñu bett, lu leer laa leen wax. Jomaay du ñu mas a bett. Booy boo ngeen taxaw préparé bu baax, surtout diaspora bi, préparé wu leen bu baax. Man boo ma bëggee teg gàcce ma toroxal la ba nga ne tocc ci Yàlla dina ko toroxal, àdduna bi teg seen bët. Ousmane da koo teral, àdduna bi seen teg seen bët, mu ne day jéem a humilier Ousmane. Jomaay Yàlla dina ko toroxal ba àdduna bi teg seen bët. Jomaay Yàlla dina ko toroxal ba mu fàtte ban année la judd. Barke Alquranu karim lañ leen dem.
Gis nga sëñ Abdou Mbacke mii, Yàlla na ko Yàlla rus. Waaye gis nga Jomaay, c'est que Ousmane Sonko mii ndeyu mbili gi ko defal lépp lépp, moom la rusut, du rus sëñ Abdou Mbacke mii. Man maa la wax lii, barke Alxuraan billaay wallaay lazim. Jomaay du rus sëñ Abdou Mbacke, du rus sëñ Muntaxa, du rus Masamba, du rus. Dafa xas ba jël yoonu boppam, dafa xas ba lëkkaloog système bi. Doomu aadama mënatu la wax lu tax mu reculer. Ousmane Sonko na jël ay responsabilité am. Ousmane Sonko na jël ay responsabilité am. Ousmane Sonko na jël ay responsabilité am balaa dara di ko bett. Man de bëgguma dara lu la bett. Pro jëlal say responsabilité. Jomaay de lu mu la waxati ba nga gëm ko, Jomaay lu mu la waxati ba nga gëm ko, mooy dóor nga sa loxo ci miir bu bari pont. Man maa la wax loolu, man maay wax ak yow. Bu ko gëm tey, bu ko gëm suba, lu mu la wax nag bu ko gëm de. Sama wax ji nag, bu la neexee bu ko gëm, ku mu neex bu ko gëm. Groupe bii moom mooy objectif, groupe bii mooy objectif. Bari nay kilifa ñi ngi ñuy dégg, sunu baat ne poto, nëbbatuwuñu, làqatuwuñu, dañ ne fàng dang ni jant. Man militante Ousmane Sonko laa, man Sonko laa, man duma Pastef, duma Samba, duma Demba, waaye Sonko laay waxal. Diomaye Faye, man sama jëm boobu, man dootul waxati ci àddina lu ma gëm. Yow nag boo mënee gëm Jomaay, amul problème. Gis nga Jomaay, ndëgg sërëx yi mu lay lalal, kàmb gi mu lay gasal, creusé na ko ba pare, du teggi tànk. Gis nga noon du tekki ngembam, da koy yolamal dong. Jomaay du dellu ginnaaw, dafa xas ba am ambition ba pare. Su yeboo nag président Ousmane Sonko, na nga teel a jël say responsable. Sama wax ji nag, bu leen ko gëmmee, na ngeen ko denc. Bu leen ko gëm de, mais na ngeen ko denc. Dafa xas ba am ambition ba pare. Yow ndénkaane luñ la dénk, loo ciy utee ay ambition ba di ko am? Lan nga ciy wutee ay ambition ba di ko am? Ndénkaane luñ la dénk. Gis ngeen kii rusul Yàlla, rusul yonent bi, rusul yonent Yàlla Muhammad, rusul sëñ Muntaxa Mbàkke, rusul sëñ Mbay Si Mansour, rusul kenn. Te li fi mu jëm du sëñ Abdou mu déplacé wu dem palais mooy tax mu dellu ginnaaw, du am yooyu.